Tuuti lu jëm ca mbirum politique ak yeneen yi ni mel, rawatina lu jëm ci diggante parti Pastef ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa coalition Diomaye Président. Rawatina sax ci coalition boobu dañuy daal di taxaw seetlu ak ña nga xam te ne ñoom ñoo ko daal di jiite, waaye itam ñu dénk mbir ma ñuy daal di doxal. Ku si mel ne ki nga xam te ne moom moo di kookee di Mimi Touré, nga xam ne moom mooy coordinatrice ba, maanaam moom la ñu dénk ngir muy coordonner lépp lu jëm ci coalition boobu ak ña nga xam te ne ñoom ñoo ci daal di nekk. Waaye xëy na ñenn ñi ci côté ba nga xam te ne moom moo di njàngat lañ ci def moom son profil ak xëy na taxawaayam ci làng gi ak peut-être la nga xam te ne moom moo di la coalition boobu di viser sur le côté politique, ndax moom mën na ko daal di réussir par rapport ak taxawaayam te la nga xam te ne moom moo di ci politique bi, waaye itam dayoom, maanaam moom Mimi tey bu fekkee ne moom moo war a daal di doxal activité yooyu politiquement, fu mu mën a jaar ba amaana réussir la nga xam te moo di sas boobu ñu ko daal di sas, waaye itam fexe ba tirer li nga xam te ne moom moo di coalition boobu peut-être ci la nga xam te moo di victoire yi ñuy amaana daal di mbëbët ci li nga xam te ci langue politique bi. Yow jàpp nga ne wala mën nga jàngat ne amaana Mimi par rapport ak taxawaayam, dayoom ci wàllum politique, loolu pour mu réussir que dina doon lu xaw a yomb wala lu jafe?
Ah, nit de booy xool taxawaayam ak dayoom ci politique, boo koy natt ndax bu demee dina am ndam, da ngay xool ji ndax mosoon na am ndam. Ndam nag.
Waay.
Wax ma ban la ci Aminata Touré am.
Ci politique.
Ci politique ban ndam?
Ok.
Oui, politique boo koy wax da nga naan ndax nit ki am na base. Non, Aminata Touré amul base ci politique. Ni ma koy waxee ne sans domicile fixe la ci politique. Dëkkul Kaolack, dëkkul Grand Yoff. Dem na Kaolack ñu gañe ko. Mu dem Grand Yoff ñu gañe ko. Aminata Touré lan la encore? Tête de liste élection législative yi nga xam ne moo fi amoon.
2022.
2022. Te élection yooyu boo xoolee kii di Ousmane Sonko, ñoom seen liste dañ ñëwoon na bañ a bokk. Ousmane andi ay remplaçant, taxul ne.
Maanaam les suppléants.
Taxul ne ñu naan cohabitation am na ci Assemblée nationale. Beneen, Aminata Touré, élection présidentielle yu ñu mujj, est-ce que am na parrainage?
Est-ce que mataloon na?
Matalul. Ku matalul nag, looloo tax mu ñëw ci coalition Diomaye.
Ok.
Léegi da ngay wax ne am na expérience politique waaye amul base politique te amul appareil. Kon jàppal ni ci politique Aminata Touré mënulaa andil ñi tax nga mën a gañe. Aminata Touré nag leen nga ko mën a sant mooy dama andil ma say xarit. Aminata Touré boo ne ko dama andil ma say xarit, du la andil waa Pastef. Boo ne ko Aminata Touré dama andil say xarit, mooy dalay andil système, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ak ña fa ne. Ñooñu nag Aminata Touré mën na leen andi benn, da koy bokk ak ñoom, mooy bañ Sonko. Ñaareel, coalition bu ñu ñëw système la. Ñooñu bu jub jubal jubbanti am.
Ok.
Ñooñu ñoo fi nekkoon ca élection locale yi, Ousmane yëkkati leen ba ci kaw, dóor leen ci suuf. Ñooñu ñoo demoon ak Ousmane élection législative, Ousmane yóbbu ay remplaçant am gañe leen. Ñooñu ñoo àndaat dem élection présidentielle, taxul ne Ousmane Sonko gañal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dès le premier tour. C'est-à-dire ci politique, Aminata Touré expérience la am waaye amul appareil ba Diomaye mën a sukkandiku ci moom.
Pour compter ci moom.
Waxoon naa la fi démb ak barki démb, mooy début bi du woon mu compter ci moom. Début bi lenn la woon. Mooy la Ousmane yor, mu ne ko kaay ma jiital la ci coalition bi pour après nga jéem ko ndax Ousmane nag bu nangul loolu da ngay dem xoole ji ca beneen camp ba. Camp boobu nag Aminata gën a jege ñoom, xam na leen, mën na waxtaan ak ñoom.
Moo leen gën a miin.
Moo leen gën a miin. Kon ci politique.
Aminata Touré mënulaa andi lool. Maintenant Aminata Touré mën nga ko soxlaat leneen li ko Macky Sall soxla woon, mooy moom nit la koo xam ne pare na. Boo feeree face ak nit mu ñëw jënd xeex bi, moom mën nga koo utiliser. Macky Sall da ko fay tegoon ci justice parce que Karim la bëggoon lijjanti ay mbiram. Macky Sall da ko fay tegoon ngir lijjanti mbirum Ousmane Sonko parce que ay xaaju guddi yee nañ fi Aminata Touré muy def point de presse.
Waaw.
Aminata Touré jàppee ko nit koo xam ne boo bëggee jëf jëf joo xam ne tey da nga am koo bëgg a laalanteel, moom pare na pour nekk cobaye bi. Moo tax diggante Sonko ak Diomaye, Aminata Touré waroon see dox jàmm, bu ko jaralee nekk ci côté Diomaye pour faire du mal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Dans ce cas nattee ko ne jaloore bi ñu lay wax Aminata ci politique ak poste yi mu yor yu ci ëpp, li tax ñu joxoon ko ko dafa am lu ñu doon régler. Kooku nag boo ne ko sa plat préféré la Ousmane Sonko la, kaay nga régleel ma ay mbiram. Kooku nga xam ne dafa bokkoon ci système, te système boobu tey li ñu doon ñàkk la yëpp ka taxoon ñu nar ko ñàkk Ousmane Sonko la. Tey Aminata boo ne ko kaay teel ma loolu, da koy jël. Beneen ke ko ko dénk moom mooy kan?
Waaw.
Moom amul ndam, musul am ndam.
Ah, ñoom ñaar ñëpp kenn amul.
Kenn amul. Jomaay njaga ñaaw buñ ko gëmee tey parce que dafa nekk président. Nit bu amee saret da la cay teg, avion bu ko amee da ngay dem ba mu ba njaga ñaaw di am saret teguñu ko fa, te neng lañ fa tegoon. Élection locale dañ ko faa gagné, élection législative dañ ko faa gagné. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu demee ba njaga ñaaw jox ko bopp parce que dañ ko def li nga xam ne moo di candidat élection présidentielle. Waa njaga ñaaw ne dañoo war a dugg ci histoire um Sénégal. Ousmane ne leen nag boo leen àndeek seen doom ji ngeen dugg ci histoire. Parce que le fait que Ousmane porte combat bi, le fait que mu ñëw jël ne Diomaye moom la teg li nga xam ne moo di candidat, c'est-à-dire Ousmane dafa sagal njaga ñaaw. Mais oui, mooy dëgg de. Sagal gi mu sagal njaga ñaaw moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a gagné njaga ñaaw, parce que dem na fa élection, demaat élection ñàkk. Tey njaga ñaaw boobu bu ñu demee ba gëm ko parce que dafa yor, ba mu yorulee kenn xamu ko, faluñu ko. Beneen ci politique, Bassirou
Waaw.
Moment biñ ko soxlaa dëgg-dëgg moo ngi woon ci kaso bi, te sénégalais xamuñu ko woon, bul fàtte.
La majeure
La daloon Amadou Ba naan Macky Sall boo demee waxal sa candidat bi, te candidat bee ngi taxaw di Amadou Ba.
Mu ci biir salle.
Looloo daloon Diomaye. Diomaye buñ ko xamee luñ doon wax mooy boroom sikkim bi.
Moom lañ ko doon.
Sikkim lañ ko jaayee.
Moom lañ ko doon kii.
Non, moom sikkim lañ ko jaayee. Maanaam maire bu ñëw.
Tegtale.
Bu ñëw xamul vert xamul rouge, day xool photo yi. Waa doom, ana boroom sikkim bi? Te lu tax ñu xam boroom sikkim bi? Du moom moo génne leen sama sikkim a nekk nii. Patriote yi ñoo ne leen naam mbir mi bëri na te xamoo leen ko, xool leen ki ci am sikkim. Patriote yi ñoo jaay sikkimu Diomaye bi. Te muy dëggit bu gagné dès le premier tour, c'est grâce à Ousmane Sonko. Maintenant 0 plus 0 bu ñu àndee lu muy joxe 0. Beneen mooy ci politique bi ñu ne, benn moyen rek nga mën a jaar, mooy xaaj li Ousmane yor. Mais Ousmane góorgóorlu na ba nelawul, mooy teel na sécuriser li nga xam ne moo di parti bi ci démarche yi mu teg. Léegi bu ñuy demee ji élection, nan ngay gañee Ousmane?
Nan ngay gañe Ousmane? Mooy yow xam nga ne yow mii di woote ne yaay mbër mi, yaa am ndam, Ousmane moo signé ji contrat ba, moo jël avance ba, moo dem ci sëriñ ba, moo la préparé, moo ànd ak yow ba ñu ñëwee ba ca làmb ja, yow da ngaa taxu, Ousmane a jàpp mbër bi daan, ñu yëkkati sa loxo.
Moo préparé. Ak yomb yomb na de.
Nga ni je vous jure. Moo tax bu ma déggee ab film damay ree. Ma ne ko mbër bi defu ca dara de, mbër bi de leen la ci am piip, ñu yëkkati loxoom. Waaye yow kooku tey, est-ce que réellement mën nga jàkkaarloo ki nga xam ne moo def lépp ca làmb ja ba nga am ndam? Mënoo jàkkaarloo ak moom. Keneen ki nga ko bëgg a jëndee are bu mu ko fekk daan na ko. Te si politique nag Ousmane mooy Alboury. Balaa muy mën a def li muy def yépp, da leen di dajale ba ngeen mat fukk, mu yëkkati leen ba ci kaw yëpp dóor ci suuf. Léegi est-ce que réellement ci politique bu Bassirou sukkandikoo ci coalition Benno Bokk Yaakaar ndax mën na am ndam? Déedéet. Ndax bu sukkandikoo ci Aminata Touré ndax mën na am ndam? Déedéet. Ndax bu sukkandikoo ci moom jëf ji wala liggéey gi muy liggéey ci réew mi ndax mën na am ndam? Déedéet. Est-ce que bu sukkandikoo ci njagañaaw rek mën na am ndam? Déedéet. Te fo na fo Ousmane nekkoon démb moom fa nekk ba tey, ña mu àndaloon démb moo ngi ànd ak ñoom ba tey. Waaye léegi wax ji mooy kii, est-ce que réellement yow pare nga pour jàkkaarloog moom? Parce que ka nga xam ne Macky Sall amoon na lépp, te yow li Macky amoon xaaj bi xaaj bi amaatoo ko, te kooku fu mu fekk Macky yëkkati na ko ba ci kaw dóor ko, musul dégg muñal. Te yow da ngaa dégg muñ ba sonn. Bis bi nga reewee Ousmane moo ne la kaay tey may def làmb ji lépp, te ndam ji nga am du sa ndam, ndamu Ousmane la. Léegi nag wax ji mooy fii kii boo bëggee jàkkaarloog moom, nan ngay jàkkaarloog moom ci politique? Pexe nag day ñëw.
Pexe.
Waaw.
Ok.
Parce que ñépp ñi Diomaye àndal du ñu mës a wax ne nañu dem daan ko.
Lu ñuy wax?
Bu mu ñëw ci làmb ji.
Ndax bu ñëwee
day gagné tournoi bi.
Ok.
Bu nekkee ña àndaloon ak Macky Sall la Diomaye àndal dem élection, dem élection. Sonko da leen di daan. Parce que ñooñu ñëpp bi ñu ànd ak Macky mosuñoo wax ne nañ jàkkaarloog Sonko, lenn la daal la ñuy wax bu mu bokk. Waaye ñëpp xam nañ kiy gañe. Léegi face ak loolu, est-ce que bu nekkee ne na woon fa woon ña nga àndaloon démb lu ñu doon wax mooy bu mu bokk, yow ñooñu nga àndalaat, yow mënoo daan kii. Léegi nag boo ko bëggee daan foog ay pexe ñëw, pexe yi foog mu am. Looy dégg ña doon wax naan démb bu mu bokk, ñooy wax tey bu mu bokk. Ay pexe foog mu ñëw, ay liste moom foog mu forclos, ay poxa foog mu ñëw, foog nga jéem a dem biir Pastef wut ay mer ngemb, ay liste parallèle am, foog ay pexe am ñu ne diw daw naa liste yi.
Ah, dawati.
Dawati. Te xam naa bu nit dawatee peut-être moom dinañ ko may temps wala fu mu toogaat mu ne un traître traître rek lay ne. Rawatina nag Ousmane teel na am lu mu lijjanti ci remaniement ba, sécuriser fépp ca intérieur ak ca justice gum. Waaye anticiper nag, anticiper bu rëy.
Ok.
Maanaam li ma la wax yépp, wii man nangul naa Diomaye mu jël yoonu bopp, nangul naa Diomaye mu am siège am, nangul naa Diomaye mu àndal ku ko neex. Waaye ngalawaay bi nga demee ba jàpp ne yow mbër nga, kala doon jox kale ngay daan, xam nga ne mu jàpp nga ne mën nga ko daan, leen rek la ñuy ñaan, leen rek la ñuy ñaan, nangul jàkkaarloog moom.
D'accord.
Politique bu ñu demee ci élection, bu Diomaye waxee, Ousmane wax, Ousmane ay am ndam. Bu ñu génnee photo Ousmane dàq bu Diomaye.
Ok.
Bu ñu ne asalaamaaleykum mbokk, asalaamaaleykum mbokk yi, Ousmane day daan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Oto Ousmane bu génnee, oto Diomaye bu génnee, Ousmane ay daan. Bu Diomaye amee raay motem, Ousmane am raay motem, raay motewu Ousmane moo gën a saf bu Sénégalais. Si politique moo la ko daax. Bu nekkee tey charisme bi jàkkaarloog nit yi xool, Ousmane la ko ëppale. Fu mbooloo bi lu mu bëri bëri dañu naan ana Diomaye, waaye Ousmane kenn du ko laaj, à moins que nga am fu kawe foo tege taxawee. Bu nekkee dere ne ful, Ousmane la ko dàqale.
Ok.
Bu nekkee da ngeen di waxtaan débat, ay nitu Pastef ñoo ëpp xam-xam waa Benno Bokk Yaakaar. Ñee koo ci àndal danaan la président amaguma fond. Ñee Baye Mbaye wala keneen ak keneen Dañu ñooy génne.
Financement yi.
Waaye léegi li ma la wax nii yëpp, ñaar ñi bu ñu jàkkaarloo kuy daan? Beneen mooy mënoo koo jaay ne yaa liggéey, yéen ñaara liggéey, ndam bi yéen a ko bokk. Te Sonko ma ñu jàppe woon ñenn ñi dafa bon, ñenn ñi xam nañ ne tey Sonko bonul, dafa baax. Bu nekkee dem si kër sëriñ nuyoo, Ousmane la ko daax. Bu nekkee jaayum taalibe, Ousmane dafay damm tànk yëpp toog si suuf. Bu nekkee joxum cëru mag, Ousmane moo ko daaxit. Bu nekkee turandoo Ousmane, waa léegi kaay sax dañuy dem élection, waa léegi Diomaye jëlal say turandoo ak turandoo Ousmane Sonko ñu dem campagne, ñu xool koy gañe.
Ak gisoo turandoo bi koy présenté fee si.
Boo wàññee doo wàññiwaat. Kuñ ko ci tuddee doom fi ñu toll nii parce que dafa nekk président kee ay turandoo naturel la am. Bu nekkoon ci élection rek bu ñu fa demoon, ay turandoo Ousmane ñoo mën turandoo wu Diomaye. Ay yamar yii xam nga dooy caaxaan, mais foog mais du neex a wax, mais wax ma kii lan la ëppalee kii, wax ma kii lan la ëppalee kii, wax ma coalition Diomaye lan la war a mën a ëppalee Pastef. Bu nekkee loxoy set amee ko Pastef koy gën a yomb am ko ca coalition be.
Ci kii.
Bu nee ne bu nekkee aji bëgg réew mi si Pastef lay gën a nekkee ka ña nekk ca coalition bee. Bu nekkee vision defar réew mi si parti bii di Pastef lay gën a nekkee ka fee. Yow nag amoo mu ngi noonu le président Ousmane Sonko, xanaa ñu créé la ko léegi nga yem kay, xanaa ñaa ñëw na ek le président Diomaye te ñaa balaa muy pare na la addu te jàll bu ñëwee da la koy defaral naturel.
Baax na.
Mais déet, ma xam nga du neex a wax, man du neex a wax, man du neex a wax. Beneen si réew mii, boo fi déggee ne ndiit yi am nay force de l'ordre, waa ji peuple bi la téye te ñoom rek am dëgg. Buñ ne la am nga waa ji am na yoon, jàppal ne yoon ñoo ngi koy rendre au nom du peuple, te peuple boobu dafa taxaw temm. Waaye léegi wax leen ma, wax ma luy fooru Diomaye.
Luy fooram.
Lan mooy fooram? Wax ma lii mooy fooru Diomaye, lii bu Diomaye jàkkaarloo Sonko ci élection mën na ko daan, man wax ma ma xam.
Ah, est-ce que nekk loolu moo tax mu bëgg a dajale, mu def li naan for dajale?
Qualité moo ma gënal quantité. Surtout qualité benn bu ne mën na andi 100 qualité. Ña nga dajale ñan la? C'est juste rek pour wax la ne Mohamed amul fenn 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 foo mën a jaar ne ma jàmbaar tey suba bu ñu waxee élection, Bassirou ak Aminata ak ñi mu àndal mën nañoo faire face ak Sonko. Bu nekkee politique moo la ko dàq.
Bu nekkee ne anticiper moo la ko daax. Moment bi nga yaakaar ne moo ngi ci jamonoy faiblesse am, jàmmal jàppal ne boobu la gën a fort. Te mu am loo xam ne nekkul ci yéen, am na retenue, xam na moment wu silence, xam na moment bi mu war a waxee.
D'accord.
Te moom la askan wi bëgg nga ne dëgg mooy léegi nag.
Ñu dox xool.
Mënoo am, mënoo jaar ci pexe, mënoo jaar ci mbooloo, amoo fenn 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 foo jaar. Même tey Ousmane bu ko neexee mën na ne ko garaawul, waaye demal jël li Macky Sall amoon yëpp, kaay ma jox la ko, bu ñu demee élection Ousmane dalay am, day am sa kaw ndam it. Lenn nga yaakaar mooy la waaj a yor di appareil bi Pastef bi nga tas ko. Est-ce que nag Pastef cuune nañ? Est-ce que Pastef nelaw nañ? Est-ce que Ousmane def na erreur boobu? Non, non. Bi mu waree xippiloo seeni bët, xippiloo na leen. Bi Cheikh Bara ñu waree ñëw leeral, leeral nañ. Ñi leen doon nelawal, ñenn ñi naan alhamdulilah 120, alhamdulilah 125, ñooñu yeewu nañ léegi. Et après? Lan nga am? Décret.
Waaw.
Lu tax nga am décret Ousmane? Lu tax Ousmane mën laa jox décret boobu? Peuple bi la, peuple boobu moo ngi fi.
Waaw.
Te wax ma ku réussir ci décret.
Peuple bi ñooy joxe décret bi.
Wax ma ku réussir ci décret. Parce que parfois foog ñu am retenue. Man li ma mënul nangu mooy ma am histoire bi gën a rëy de 1960 à nos jours, ma bëgg koo yàq ci 2 at. Te foog ñu wax ko, c'est-à-dire muy képp kuy xalaatal Diomaye, kuy ànd ak moom, jàppal ne li muy def mënu ci am ndam. Surtout nag man li ma ci neex yëpp ci mbir bi mooy ñi ma xamoon ñoo xam ne dañoo bañoon Sonko ak Diomaye, ñooñ laa gis tey ñu estatu naan doxalal monsieur le président. Ma ne ko yow jàppoo ci dara, ñii ñoo fi nekkoon te Macky da leen te Sonko da leen yëkkati woon ba ci kaw dóor ci suuf.
Wala di la bindal.
Di la bindal. Léegi pour nga comprendre ñu tëj ci mbir mi ni mel. Jàmbaar amul fu waa ji mën a jaar.
D'accord.
Ba gañe ko.
D'accord.
Léegi sax dañuy def phase test.
Préliminaire.
Waaw.
Mooy lan?
Jëlal turandoo Macky Sall yi ak say turandoo nga boole ak i turandoo kuy gañe.
Te ñu leen a bàyyi ba ñu màgg rek.
Déedéet, léegi nañ dem vote léegi.
Ah, ma leen ñu am 18 ans rek ñu xool.
Déedéet.
Ñu xool kan mooy yóbbu ndam li.
Te yenn say turandoo. Te yenn si say ay turandoo. Yenn si say ay turandoo seeni waajur dinañ demaat léegi ne leen changé leen tur bi.
Ah déedéet, loolu kay xanaa du ci yegg nag.
Ah.
Loolu kay xanaa du ci am nag ah.
Mooy na kaay ma wax la ñenn ñi la tuddee. Tuddee ñu la ko woon yow de, dañoo xool si Ousmane tuddee la. Ñooñu nag boo bawee Ousmane dañ lay ba de, dañuy rocci ay turandoo de. Bu mu la bett nga xëy suba ñu ne la dëkk nangam am na ko tuddee woon diw, doomam ja changé na tur ba. Wala bu ñu demee ba si diggu koñ bi naan ko ay diw, yaay ji di mer, papa ji naan bu leen ko woowee noonu.
Wala utal ko fegg. Turu fegg.
Neexut li may wax ni neexut a dégg, waaye dina am si réew mi de. Neexut a dégg de, parce que yow bépp teraanga boo ci ëpp boo ci am xanaa jamono gii. Jamono gii waaw, parce que tekki nga am nga décret, parce que fi ñu toll nii nit yi mën nañ sukkandiku ci yow. Waaye turandoo yi nga amoon avant mars ba ni ngeen ñëwee jël nguur gi, xaaj yi yëpp waxuma la pas ñi nga bokkal ak ñooñ, mais ñi nga xam ne ay patriotes lañ. Ñoo dañoo bokkoon Pastef, tuddeew ñu la ko parce que yow la ñu tuddee woon, parce que dañu ne Ousmane dañ ne li nekk ci moom yëpp, li ngay wër ci juróom-ñaari jikkoy nit pour mën a tuddee Ousmane dañ ne li nekk ci man lu ci ëpp moo ngi ci woon ci jëmm ji. Léegi nag bu ñu xoolee la Ousmane waxoon Ak li ñu gis wuti na. Ñee nag dañuy xëy suba ne Ousmane suñuy doom dañ nii ñu ñu tuddee woon diw dañ koy jël delloowaat la ko, parce que si Ousmane la ñu xooloon tuddee ñooñu.
Ok, baax na.
Imagine nga dem si kër, xëy nit ne tuddee woon nañ diw sama doom, jékki-jékki mu ni xëy suba nga koy woowee, mu ne la bul ko woowee noonu.
Ah, mais xasoon nga ba tifli ko ci noppam rek.
Ah déet, dina am ñu koy wanaasu. Fii laa la koy waxee.
Baax na, jërëjëf. Ñu xool ba xam donc moom Mimi nga xam ne mooy coordinatrice ba, waaye itam Mimi lu mu nekk coordinatrice Diomaye mooy xëy na président coalition boobu. Bu fekkee Waaw.
Te fa lañ koy jeexale. Ku wax Mimi dara tooñ ko. Ku wax Bougar Diouf dara tooñ ko. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne rek, ñu baal ma naar yi, mais si mag bi la ko déggee, comme dafa def terme bu ñu jël. Parce que bii Mimi di génne, nee nañ est-ce que Mimi moo moomoon li muy génne nii, Diomaye ko signé. Aminata di dajale, Aminata génne ne la li ma nekk nii yàgg naa neex Diomaye.
Santaane bu yàgg la.
Santaane bu yàgg la. Kooku mën na xëy suba jël ab siège am fee. Boo xoolee Mimi buy nuyu Aminata, Aminata buy nuyu Diomaye day am tuuti kersa, sëgg sëgg lu noonu. Boo xoolee siège bi Aminata ak ña mu àndal yebuñu Diomaye ba yeb ko, xëy suba ne dañu jël photom def ko foofu, te Diomaye neew leen ana bu Sonko. Te boo xoolee siège bi ñu jël, carrière politique bi ni mu toll lañ jël siège gu toll ni ni mel.
Ah, siège bi rëyul.
Ah, fu benn photo xaj.
Alors benn côté bi la.
Ah bi déedéet, beneen bi kay amoo foo mën a def photo, wala boo ko defee oto du nit du dugg.
Ah, ci beneen côté bi mënu fa taf.
Fooy taf?
Picc ana kii bi.
Amul de. Loolu rek moo lay wan carrière am rek, da lay wan si maanaam siège bi rek da lay nattal carrière am si jaloore bi, ni mu ñëwee si politique ak ni mu yegsee. Ay ndamam kay bu bëggee day jël foo xam ne soo photo Sonko dafay xaj ak photo kii. Léegi nag.
Waaye ñoom pourquoi sax kii bi coalition bi jëluñu photo officielle bu coalition ba defoon comme bi ñu doon def ci jamonoy campagne bi, mooy bi leader yépp nekkoon boobu de, xanaa moo gënoon a yelloo ko amaana bi moom photo président la. Président de la république. Pourquoi jëluñu photo coalition?
Pour la première fois ci histoire du Sénégal nga gis ne ñu ne la président bi dem na ci opposition bi, maanaam président bi bàyyi na partem moo xew. Amet ci gàttal foog sénégalais xam leen liy nekk di xew yëpp dafa neex jàmbaar ji. Fooy tafaat boo tafee doo am ngelaw, escalier booy dugg fooy taf beneen côté bee def fee.
Nga def banderole wala nga def kii ci kaw, samp fa ab kii.
Kon dañuy xàmmee.
Baax na, jërëjëf Daouda, jaajëfal la bu baax a baax.
Aminata Touré daal sawar na si
ñu xaar, waaw.
Moom nee ko kaay defal ma nàngam, nga jox ko lay moyen mu def.
D'accord.
Jërëjëf.
Ñu saytuwaat ko financement wu coalition bi ak yi ni mel, surtout également ka ca génnoon ca groupe ba doon wax ne xëy na am na message ba mu ca daal di liir, ndaw sa naan ko wala woog ndaw sa naan leen ku génn groupe bi doo jot financement. Ñu xaar ba xam kon loolee lépp ba xam un jour viendra dina daal di feeñ, surtout la nga xam te ne moom la ñu fas yéene daal di yore coalition ba ak siège ba, naka lañ ko daal di amee. Ci mbir moomu, ginnaaw bi mbir mi feeñee ba tey nag, am na yenn ci ay réaction yoo xam te ne am na ci ba ci ñu bëri sax jàpp ne daanaka la nga xam te ne moom moo di mbir moomu ci diggante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam te ne waa Pastef, woo moytuwul moom dogoo ba faw moom moo ciy daal di am. Am na si ñu ci daal di génn, ku si mel ne l'honorable.